Boobu day firndeel ñàkk gis-gis nguur gi pour njàng mi. Transporteur yu Kaolack amal toogaanu ñaxtu ngir bëgg ñu bàyyi oto yi di daw guddi. Tey la commission bi di séntu weer wi, mu fekk nag ñenn ci jullit Sénégal yi um ko wax tey ji ci altine ji. Daañu ceeg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, seen journal de la campagne ak Fama John mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg yi dañ koy dox wàllum politique ak lu soxal woote yi war am 24 mars bi. PDS ak ñi ngi lëngool ci Front démocratique pour une élection inclusive, ñoom jamono ji ña nga ca Cour suprême ngir yóbbul ko kayitu yëg kayitu clamé. Ñoom nag dañuy naqarlu décret bi njiitu réew mi jël, daal di nag fixé datu wote yi 24 mars. Ñoom lañ gis ne tegul ci yoon. Ci geneen wàll tamit bind nañu bataaxal waa Sénat ngir nag ñaawlu jalgati yi ñu gis ne dafa am ci code électoral bi. Leeraleeg Mohamed Ali mu baax.
Ci kanam Cour suprême, PDS ak ñi mu àndal ñoom dañuy attaqué kon directement décret boo xamante ni dafa convoqué corps électoral pour ñu dem ci élection. Ñoom nag nee nañ ay moyens yu bëri am nañ ko ci wàllu woowule, ci wàllu droit, pour que ñu niinal lépp loo xamante ni jël nañ ko ci wàllu woowule. Nee nañ Cour suprême, kii di décret bi dafa convoqué kon corps électoral bi ci 24 fan ñu dem ci élection. Loolu noonu jaarul yoon, ndaxte code électoral dafa ne lu néew néew 80 jours la war a doon ba balaa premier tour bi. Deuxième moyen bi nag laal na itam ci wàllu campagne électorale bi. Nee nañ campagne électorale bi 2 semaines lañ koy def, alors que boo xoolee code électoral dafa imposer 21 fan. Loolu nag nee nañ dafa violer disposition code électoral bi. Looloo tax kon bëgg nañ kii di Cour suprême neenal décret boobule. PDS ak gaayam yi dem nañ itam ci Sénat, Commission électorale nationale autonome, nee leen daanaka processus électoral bi ñuy contrôler ñoom daanaka dara jaarul ci yoon. Naka noonu itam bind nañ kii di président de la République, ne ko na def lépp ngir ñu reprendre processus électoral bi.
Mohamed Ali mu baax. Ci mbir moomu sax, waa PDS ak ñin àndal ci Front démocratique pour une élection inclusive ñi ngi soog a yegg léegi nii kon foofa ca Cour suprême ngir jébbal ko seen kayitu yëgle, kayitu clamé. Kon daañu ci àndaat ak yéen ci seen ak seen ndaw la ñu fa teewal di Boubacar Dieng. Ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak candidat bi di Aly Ngouille Ndiaye. Nee na nag Cour suprême dogal bu mu joxee ci kayitu clamé boobu di requête boobu, daañu sàmmonteeg moom, ndaxte ñoom dañuy lépp lu yoon wax rek dañ koy jëfee. Dañuy ñoo ngi ko Aly Ngouille Ndiaye yëkkati yooyu kàddu ci diwaanu Matam nga mu ne woon Ali Bandel Niang.
Mooy candidat bi njëkk ñëw ci région bu Matam bi ñu tàmbale campagne électorale bi ba tey jile. Aly Ngouille Ndiaye jiite ab caravane ñëw kon fii ci Matam, addu jëmale ci recours yi ñu annoncé ngir kon ñaawlu décret bi convoqué collège électoral bi nga xam ne sax moo fixé datu wote yi 24 ci weeru mars bi ñu ne. Maire Linguère bi wax ci lu leer nde lépp luy décision de justice moom nëppi na ko respecté.
Bi nga xamee ne bii boo fàttalikoo amoon na coow ci wàllu élection, lañ njëkkoon a jël comme décision rek mooy dem fi mbaxana doone benn. Fi mbaxana doone benn bi ñu tranché ñu nangu ko, moo tax ñu nekk fii. Am na ñun dégg ne ñoom mën naam kontaan nuñ ci loolu, beneen décision lañ bëgg jël. Loolu aussi yoon moo leen ko may. Ñun nag, comme li ma wax rek, ay républicain lañ, ay démocrate lañ. Bu leen yoon nangulee xañ ñu, danañ ko nangu. Bu leen yoon nangulut, dañuy continuer suñu campagne ba le 24 mars, ñu wax sénégalais yi ñu dem wote ci jàmm.
Campagne électorale nag moo ko yëkkati, mu waroon amal ay activité fii ci Matam, waaye Aly Ngouille Ndiaye dafa mujje kon annulé lépp luy wàllum yëngu-yëngu yi mu nasoon, préféré kon dem masawu Thierno Mouhamadou Samassa, kilifa diine gi ci Matam bi nga xamante ni kenn ci ay njabootam dañoo wàññeeku.
Bi ñu demee ba génn département de Linguère, lañ dégg ne Thierno Samassa doomam Cheikh Oumar dafa wàcc liggéey, te it muy koo xam ne kii suñu xarit la, ñu wëllëre la, te xam nañ également fi mu toll ci Matam. Avant ñuy yegsi lañ def communiqué pour wax ne leen programme bi ñu fi bëggoon fii ci Matam dootuñ ko mën a def. Ñëw yegg nañ ci Thierno, jaale ko doomam, masawu ko, masawu également.
Waaye nag li nga xamante ni fës na ci jaar-jaaru Aly Ngouille Ndiaye ci région bu Matam, fu mu jaar ay kii responsable yu mag teeru nañ ko, te ci seetlu responsable yooyu ci gën a bëri ci parti Macky Sall bi la ñu bawoo. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Duñu jógee Matam, dañuy dem ba Kaffrine. Foofu nag ay jàppante jot fa am ndémb diggante ay militants yu Benno Bokk Yaakaar ak yu coalition Diomaye Président. Leeraleeg Ndaw Bey.
Campagne électorale bi door na ci Kaffrine. Coalition yii di Benno Bokk Yaakaar ak Diomaye Président wàcc ci terrain bi niki démb ngir amal seeni caravane de sensibilisation. Bu ñu sukkandikoo ci militant Benno Bokk Yaakaar yi, Kaffrine titre foncier Macky Sall la, naka noonu Abdoulaye Seydou Sow.
Mayoro Ba.
Dañ def tous les communes de Kaffrine, dañ def tous les villages de Kaffrine. Malgré temps bi gàtt na, waaye ñun xam nañ fi ñuy jaar te xam nañ ni ñu koy doxale. Lay cëpp rek ñu bëgg laa dénk suñu réew. Kooku tey waxuma la sax dénk ko réew, waaye def ko candidat rek, ah, tooñ Sénégalais yi la. Amadou Ba rek, Amadou Ba kese, Amadou Ba point.
Bile gis-gis indi aw coow ak seen digganteeg militant yi nga xamante ni nag ñoom ñoo yoroon flyers Diomaye Président. Militant Diomaye Président yi di xam ne ni Kaffrine ñëpp a ko bokk. Ki nga xamante ni nag moom lañ dénk seen kàddu, ñuy xamal ni dinañ gën a dëggal seen bopp. Ibrahima Wade.
Fii amul enjeu, fii on a déjà gagné les élections. Fii amatul ku fi xeexal, parce que déjà ki nga xam ne moo fi nekkoon staff naa yëpp dañ ko wet. Képp koo xam ne yaa ngi woon douté, war nga ñëw rejoindre coalition bi nga xam ne mooy coalition gagnante avec un projet aussi. Maa ngi leen di ñaan ñu lire le projet de Pastef.
Yeneen coalition yi ñu nemmeeku ci ñoom ab tekk tekkaaral jamono ji nga xamante ni coalition Benno Bokk Yaakaar ak Diomaye Président ñi ngi wàcc ci terrain bi ngir xamal askan wi seen bëgg-bëgg. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey. Fii ci Kër Massar, candidat bu coalition Diao 2024 di Mame Boye Diao ma nga fa woon. Nee na nag bés bu faloo, jigéen ñi yitteem lay nekk. Ñu déglu ko moom El Hadj Mame Boye Diao, gën ko xam ci turu Mame Boye Diao, ci micro Aminata Ba.
Lu nu gëm mooy dafa doy ñuy naan nañu dimbali jigéen yi. Nous avons prôné la Banque pour le développement des femmes. Et la Banque nationale de développement des femmes va être un outil innovant qui permettra aux femmes d'être les vrais acteurs économiques qu'elles doivent être. Dafa jekkatul au 21e siècle suñu ay doom nekk école, bu ñu waree gis mbaax du ñu ñeme dem classe ndax amuñu sax ku leen di gunge pour ñu am ay serviettes hygiéniques. Loolu dafa war a dem ci réew mi. Dafa jekkul suñu ay xale yu jigéen di nekk ci ay écoles yi nga xam ne amuñu toilette. Donc ça, ce sont des engagements fermes que nous prenons. Bu Mame Boye Diao falo, si il y a un gouvernement de 30 ministres, il y aura 15 ministres hommes, 15 ministres femmes. Dafa jekkatul au 21e siècle ñuy nangu ay jigéen di continuer di wol seeni ay dugub, ñu leen di naxee ay moulin. Dafa doy. Bu nu Yàlla mayee ndam, kenn du jëlati jigéen Sénégal di ko teg ci saret dinaan da ko yóbbu hôpital pour muy dem di wasin. Li war ci matuwaay ci wàllu wér-gu-yaram ak gunge leen ci seeni doom. Li ma bëgg mooy fu ñuy nasee di noccee, fu ñuy fexewee pour réew mi, ngeen toog di nasal jigéenu Sénégal yi, di nasal góoru Sénégal yi, di nasal Sénégalais yi.
Nekkoon Mame Boye Diao ca Kër Massar. Yeneen xibaar ñeel campagne électorale bi kan ci kanam tuuti lay doon ci seen journal de la campagne ak Fama John. 1h tegal 8 minutes ca Kothiary ak Kulor nekk ca diwaanu Tamba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wéy ci xibaar yi, wax lu soxal njàng mi ak campus bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Naka samedi nag lañ ko fas yéene ubbi. Loolu gannaaw lu jege at liñ ko tëjoon ndax fitna yi fa amoon. Étudiants nag yàkkati nañ lool campus ubbi. Ñenn ñi sax commencé nañ jamono ji di codifier ngir mën am nekk. Teewul nag dugg fa jafe na leen lool. Reportage Nafissatou Sylla.
Ñu ngi fii ci buntu principal campus social féete ci avenue Cheikh Anta Diop. Fii dugg beeg génn bi dañ koy segg bu baax a baax. Du étudiant yépp sax nag ñoo mën a dugg ci biir. Ñu ci bëri ñëw ngir def codification, bëgg am ab lal. Bokk ci ñoom Mbay Faye, nekk ca faculté des lettres.
Premièrement bi ñun ñëw nañ fii, mais dañoo kii mu ne c'est obligatoire ngeen dem xool liste ba, mais dem nañ xool liste ba ne mais gisuñ foofu liste. Dañoo obligé retourner waat, mais ñoom dugg nañ, mais man dañ maa téye quoi, parce que defaguma enrôlement.
Seydina Omar Lay Diop moom licence 3 histoire moderne et contemporaine la nekk. Mu yàkkamti woon loolu ñu ubbi campus social bu université Cheikh Anta Diop, waaye mu gis ni nag lépp compliqué jamono ji, ndax xibaar yu war sax doo ko am ngir am nekk.
Bu nu xoolee ba léegi nii lu xaw a jafe la, parce que dañ ñu am na benn plateforme bu nu teg boo xam boo duggee dugal sa tur, da ngay vérifier yow ba xam am nga si wala amoo si. Mais jusqu'à présent plateforme boobu noonu, ñi nga xam ni ñoom ñoo amoon daaw ba léegi ñoom ñoo fa nekk. Li ñuy suivre ñun nekk nañu Plus de 1000 étudiants. Lii ñu may pour ñu mën a nekk ci université bi, c'est au nombre de 21. Bëgg naa ci, mais ça va être compliqué.
Ak lu mu mënti doon nag, lépp dafa war a yemb laata samedi bi ñuy dëgmal la. Waaye étudiants yi nag di ñaan ñu bañ a yàkkamti ubbite bi, te nag li ëpp solo ñu war koo sàmm moo di kaaraange gi. Seydina Omar Lay Diop.
Parce que fii ñi fiy nekk souvent di semer le bordel duñu ay étudiants. On peut dire que ay nervis leen yu nekk fii rek. Donc ñooñu ñëpp ñu dégager leen ci université, parce que fii temple du savoir la, jàngukaay la, ñooñu defuñu fi dara.
Étudiants yi nag tey jilee li leen gën a ñor jamono ji gannaaw ubbite bi mooy ñu sàmmal leen seen moomeel, muy campus pédagogique bi wala social bi.
Nafissatou Sylla. Des ba léegi ci njàng mi ak li ñu boole ministère éducation nationale, maanaam ministère bi yor njàng mu suufe mi ak mu diggu doom mi, ak enseignement supérieur yor njàng mu kawe mi, ñu doon mu nekk benn léegi, benn ministre yor ko. Loolu nag gannaaw remaniement bu mujj bi ñu def àjjuma bi ñu génn, yenn ci kuréel jàngalekat yi di koy naqarlu, li ci mel ni waa SAEMS. Ñoom nag neneen loolu day firndeel ñàkk gis-gis bu nguur gi jëm ci wàllum njàng mi. Dañuy déglu secrétaire général bu SAEMS, El Hadj Malick Youm.
Jàpp nañ ne bu ñu ñëwee ci secteur éducation, nga xam ne dañu yàgg a wax ne ñun école sénégalaise màgget la goo xam ne yaram wi fépp ay metti. Ah, ba xamoon sax loolu moo taxoon ñu jël ñu ne nañ ko def ay pàcc-pàcc ndax mu gën a am efficacité ak efficience. Ñu teg ministère de l'éducation nationale, ñu teg ministère de la formation professionnelle, ñu teg encore ministère de l'enseignement supérieur. Ñu jàpp ne ku nekk ci ñoom bu jàppee xëcc xëy na dana indi dara. Ñu xool yeewu gis ne dañu lëkkale ministère de l'enseignement supérieur ak li fa ne xuus ci ay problème, boole ko ak ministère de l'éducation ak li fa ne xuus ci ay problème, te ñu jàpp ne benn secteur bu ne rek doyoon na cëggal guyu ministère boobu mu xool lu mu ci mën a def. Kon ñu ne boole googu day wane rek dañuy delluwaat ci benn centralisme boo nga xam ne nii maanaam lépp day daje ci genn ministère, te loolu du def lu dul gën a diisal, indi ay lourdeur ak ay lenteur administrative yoo xam ne ni kenn du ko mën a lijjanti. Ñu jàpp ne loolu day firndeel tey ñàkk gis-gis yi nga xam ne moom la ñu seetlu ci nguur gi fi ne ci lu jëm ci wàllu éducation, muy njàng ak njàngale. Jàppoon nañ ne tey boo demee ba nga jël secteur éducation, nga xool la fa ne ci ay effectif, tey ñu jàpp ñu ne la boo ko jëloon 150 000 fonctionnaires yi fi am ci Sénégal, jàpp nañ ne 100 000 yi ña nga fa. Nga jël li fi ne ci ay njàngaan, li fi ne ci ay lycée ak école, kon kooku doyoon na cëggal guyu genn ministère mu lijjanti loolu ba mu leer. Loolu sax maanaam sotteegul, ñu bëgg a jël toftal ci nag li nga xam ne mooy programme université yi ak loolu nga xam ne tey ñëpp xool nañ ne maanaam li fi yëg si université ci wàllu étudiant, muy doon tamit leneen loo xam ne doyoon na waar, maanaam keneen mu fay liggéey. Ñu jël boloolu yëpp lëkkale ko, ñu ne kon kooku day wane rek ñàkk solo gu nu ñàkkal solo système éducatif bi.
Mu nekkoon El Hadj Malick Youm, secrétaire général bu syndicat bi di SAEMS. Passation de service diggante Moussa Baldé, ministre enseignement supérieur ak éducation nationale, ak ki yoroon éducation nationale ba fii di Cheikh Oumar Anne dina am comme ci kanam tuuti ca Diamniadio. Naka noonu tam beneen passation de service di am ca ministère de l'intérieur, Sidi Kaba nekk premier ministre léegi di jébal lenga yi kak fa wutu di Mouhamadou Makhtar Cissé. Ak tamit ministre de la femme, seen passation tey ci ngoon lay doon diggante Thérèse Faye, ministre bu bees bi, ak kam fa wutu di Fatou Diané Guèye. Des ba léegi ci wàllum liggéey ak intersyndical bi ëmb liggéeykat yi nekk ci mbay mi, càmm gi ak napp gi, ñoom dakkal nañ seen grève. Dañuy xaar ba élection yi weesu, ndaxte bu boobaa nag la ñuy xool ñuy taxawee. Waaye li wetu wër moo neen ba teguñu mbir mi, dañ ko dakkal leen gum rek di xaar li ñuy am gannaaw élection yi buñ ci génnee. Mor Diouf moo yor seen kàddu, ñu déglu ko ak Georges Déthié Diop.
Le 24 mars ñu jëm ci élection présidentielle, muy tànn njiitum réew mi. Loolu nag ñëpp xam nañ ni munta ànd ak ay syndicats yu grève. Looloo tax ñu ajandi lépp lu jëm ci grève ak lépp lu nga xamante ni jëm na ci ñaxtu. Waaye nag dañuy tàllal loxo di ñaan candidat yi nga xamante ni mooy 19 candidat yi. Képp ku Yàlla defal def nga gagné élection yi, nga gouvernement bi nga fiy teg mu jublu ci yitte liggéeykatu intersyndical secteur primaire bi. Revendication yi nag mën nañ ko tënk ci ñaar, muy protocole d'accord bi nga xamante ni signé nañ ko ak gouvernement bi fi nekk te bu Yàlla dogalee mu fi jóge, ak indemnité de logement bi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy laaj. Kon ñu ngi profité di tàllal loxo candidat yi nga xamante ni ñoom ñooy jongante, képp ku ci Yàlla defal ndam nga am taxawaay bu mucc ayib jëmale ko ci dossier bi nga xamante ni au nom du principe de la continuité de l'État dañ ci demandé ñu am ci taxawaay bu mucc ayib pour que secteur primaire bi ñu saafara ay jafe-jafeem ba liggéeykat yi mën a nekk ci.
Xel mu dal.
Mu nekkoon Mor Diouf doon wax ci turu intersyndical bi ëmb liggéeykat secteur primaire, maanaam ñi nekk ci mbay mi, càmm gi ak napp gi. Ñeneen ñi yëglu di nag transporteur yu Kaolack, toogaan ñaxtu lañ xëy tey ji sax ci suba ngir nag naqarum liñ leen di teree daw guddi, te nee neen nay mooy moo ne day ñi nga xam te ne ñooy war a gaynde yi, ñoom dañ leen di bàyyi ñuy daw guddi, te loolu jàdduwul. Fatou Mbow.
Dawalkatu oto yi nekk fii ci diwaanu Kaolack nag di sëngéem ba tey gannaaw ba ñu dakkalee dawum guddi gi, seenum activité daal di taggatémbe, tax ba ñu sàkku ñu daal di yëkkati yooyu les mesures si nu mu gën a gaawee, rax si dolli di sàkku ci makkaan bi. Dame Lo nekk njiitalu regroupement des transporteurs fii ci Sénégal.
Ni ñuy liggéeyee métti na. Ay nit nag bu ñuy liggéey te gisuñ njëriñ ci seen li ñuy liggéey, war nañoo taxaw waa état ba nga xam ne ñoo fi nekk pour ñu jàppale leen, dimbale leen. Mooy daw guddi bi ñu aaye métti na trop ci ñun te amatuñ ci dara. Ñi nga xam ne dañoo leb banque yi, banque yaa ngi leen topp ñoo fay. Dañoo war a woo état du Sénégal mu jàppale ñu, dimbale ñu pour mu dindi mesure bi pour transport bi mun a dox.
Dogal bi ñu jël daal di gaawlu te xaaruñ ci kenn, buñ sukkandikoo ba tey ci kàddu njiital bi, di ñaawlu itamit injustice bi ñu nemmeeku ci seen kaw ndodd.
Waaye ba pare waaye war nga ne ñu daw. Kon loolu ñooñu nga xam ne waruñoo def transport, ñu bàyyi leen ñu jël clients yi di ko def transport. Ñun ñi nga xam ne ñoo moom transport, ñu aaye ñu mesure boobu ma juróom ba léegi man mosuma ko gis. Loolu bu amee war nañoo taxaw woo ñi nga xam ne ñooy askan wi, wax ci rajo ba ñëpp dégg.
Moo de ne di sensibiliser ñi nekk ci wàll gi musuñ see jóge benn yoon ngir mën a wàññi lii di l'accident yi.
Lancé appel chauffeur si ñu ngi nii taxaw di ma dégg, xam ne loolu buñ ko dindee nañu jàppale ku ci sonnati di nelaw, parce que booy nelaw munoo yóbbu oto. Ñoom ñëpp am nañ ci responsabilité, nañu dimbale di ko def.
Yile dawalkati oto nag daal di amal ab sitting ca gaaru ceer bu Dakar ngir yuuxu wàllu. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow. Ñeneen ñi yuuxu wàllu di askanu Njurbel Mbukki, di dëkk bu nekk ca diwaanu Diourbel. Ñoom nag lotissement ba fa mairie bu Tokki Gaar di amal ni naqaru, ndaxte nee nañu dañuy saax saaxee seen suuf jox ko ay kilifa ci réew mi, te loolu nag duñ ko seetaan. Babacar Diop ci leer.
Mu di askan woo xam ne nii mere nañ lool équipe municipale bi nga xam ne moo nekk Tokki Gaar, doon def point de presse pour ñaawlu li nga xamante ni moo di lotissement wu 50 hectares yi ñu wax ne moom lañ bëgg a def. Ali Jokel Ngom.
Ñun béykat yi nga xam ne ñoo nekk ci Njurbel Tooki, Njurbel Mbokki ak Ndayaan ci commune bu Tooki, ñun ñoo fi daje ak Ceebo ak ñëpp, ñun ñoo fi teew pour gàntal li nga xam ne mooy projet wu lotissement bi maire Tooki Gare bëgg a def.
Collectif bi di ñaawlu tamit li nga xam ne autorité administrative yi de yiw ñu yàbbi ci mbir mi.
Malgré toutes ces démarches, il n'y a pas eu de réaction de la part des autorités administratives.
Askan wi foogu nañ tamit ne document bi nga xam ne moom la ñu wax ne mooy autorisation bi de am na lu ci baaxut.
Loolu doon lu ñu jaaxal. D'ailleurs autorisation bii nii sax ñun dinañ ko attaquer parce que jàpp nañ ne jaarul yoon, parce que gis nañ ci ñu wax ne commune Tooki ci diwaanu Bambey, te xam nañ ne Tooki bokkul ci Bambey, ci Njaareem la. Mu jaaxal ñu trop këyit boo xam ne dafay jaar ci ay service technique yu bëri, nu ma mën a amee faute boobu te ñu bàyyi ko ci ba léegi.
Ñoom nag mënatuñoo bàyyi seen suuf si ñu koy jox ñeneen ñu ciy def ferme wala sax ay poulailler, tëj ko noonu rek, te ñoom amuñu fu ñu dëkk.
16 ba léegi ay lotissement yu bëri jaar nañ fi. Lotissement la yoo xam ne ay kër ya fa nekk, kër yoo xam ne kenn dëkku ci, kër yoo xam ne ay borom dara lañ koy jox, kër yoo xam ne ay poulailler lañ cey def, ak kër yoo xam ne ay sëriñ lañ ko jox, ay yeneen yoo xam ne kenn dëkku ci.
Askan wi nga xam ne mbéy ak càmm rek lañ xam, nee nañ dey bañuñ sax ba ñàkk ci seen bakkan ci xeex bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf daaneel ak lu soxal koor gi. Commission nationale bi ñu dénk saytu weer wi, ñoom nag tey ci ngoon daañu daje ca RTS ngir daal di séntu weer wi. Mu fekk nag ñenn ci julliti Sénégal yi ñoom tàmbale woor um nañu tey jii, muy Coordination des musulmans du Sénégal, ndaxte ñoom nee nañ nag weer wi feeñ na ci Kër Massar, naka nan tam ci réew yu mel ni Côte d'Ivoire, Makka ak tamit Cameroun.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Anna Rocha lañ ci àndal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Rwanda lañ koy tàmbalee. Foofu nag président ba di Paul Kagame, moom nag day sampan ndëndëm ngir yotu ñeenteel yoon jiite réew mi.
Parti au pouvoir bi di Front patriotique rwandais moom la tànn kon niki week-end gi weesu ngir mu doon seen candidat ci élection présidentielle bi ñu war a amal 15 ci weeru juillet foofee ca Rwanda. Te ci jàngatu kon ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique foofee ca Rwanda, njortu nañ ni kon moom Paul Kagame am ñeenteeli mandat diirug 7 at. Soda Thiam.
Bu ñu sukkandikoo ci FPR nag, Paul Kagame la ñu daal di tabaat ngir mu doonaat candidat. Loolee tukki ci congrès ba nga xam ne moom lañ doon amal niki samedi. Ay atam toll ci 66. Moom Paul Kagame dirigé na Rwanda depuis atum 1990. Ci élection yu 2003, 2010 ak 2017 yépp nag, moom dafa daal di gagné présidence bi ak plus de 90 % des voix. Kenn ki nga xamante ni moo doon jéem a wujj ak moom ci présidentielle bi moo di chef parti vert bi, moom député bi nga xamante ni nag ay atam mi ngi toll ci 47, di Frank Habineza. 0,45 % képp la daal di amoon ci présidentielle atum 2017. Moom sax fi mu nekk nii ñi ngi ko classé troisième place bi ci sondage yi ñuy mujjee def. Moom nag bëri na liñ koy critiquer, li muy bëgg a guerre yenn ci électeur. Rwanda nag moom fi mu nekk nii bëgg na amal élection présidentielle am ak yu législative yi 15 ci weeru sulet. Bu ñu sukkandikoo nag ci commission électorale bu Rwanda bi, campagne bi dina tàmbali 22 ci weeru juin.
Ana dañuy wéy dem ca réewum Côte d'Ivoire. Foofu tam ki nga xamante ne moo fa nekkoon njiitum réew di Laurent Gbagbo xam ne dina bokk ci élection présidentielle yu 2025.
Laurent Gbagbo yëkkati yile kaddu kon gannaaw ab réunion ni ki samedi ji weesu ca Abidjan. Comité central du Parti des peuples africains Côte d'Ivoire kon ñoom ñoo doon amal boobee ndaje di sàkku ci moom ñu leeral ko ndax dina doon mbër am déet ci élection présidentielle boobee war a am ni ki 2025 ca Côte d'Ivoire. Ñu déglu ko moom Laurent Gbagbo, kaddu yu mu yëkkati.
Ñaari yoon yaa ngi nii maa ngi leen di tontu. Dafa mel ni li ma leen di tontu déggu leen ko wala boog leerul seen biir nopp. Jamono ji jot na ngir mu wax comité exécutif bi: waaw, nangu naa. Léegi nag fexe leen ba sama kanam nekk ci liste bi candidat officiel yi présidentiel u Côte d'Ivoire bi. Maa ngi dalal seen xel, maa ngi fi.
Mu nekkoon Laurent Gbagbo, ay kàddoom Abdourahmane Diallo moo ko doon tekki. Ana dañuy dem ba Nigéria. Foofu nag 15 élève la ñu daal di enlevé, maanaam këf ci njeexital ay bés bi. Ay nit ñu yore ngànnaay noo ko def ci benn xeex la.
Loolee nag xaaj njogu mu ngi am 3 fan dong gannaaw bi ñu kidnappé woon lu jege 300 ci ay tuutànk foofee ca Nigéria. Bi la yoon kon 15 ndaw nekkoon ci ab école islamique, tollu woon ci 8 at jàpp 14 kon la ñu daal di kidnappé ci guddik ajuma jàpp samedi. Bu ñu sukkandikoo nag ci agence France Presse, kidnapping yi yooyu nag mu ngi gën di yokku ci bët gànnaaru Nigéria. Ñi nga xam ne ñooy di victime yi nag, am na ñu ci jot libéré bu ñu fayee koppar, waaye nag lu ci ëpp nag dañ leen daal di faat ba pare daal di abandonné seeni corps kon ci biir forêt bi.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay xaaj Ndiogu, di nuyu ñëpp.
Dañ koy door ak 13eelu Jeux africains yam ca Ghana ci wàllum football. Sénégal di jouer ñaareelu match am tey ci ngoon.
17h lay doon. Équipe nationale des moins de 20 ans, Ouganda lay dajal. Gaynde yi kon si seen match bu njëkk amoon nañu ndam seen diggante ak Soudan du Sud, daan ko 1 bal ci dara. Soudan du Sud boobule, Nigéria lay dajeel bu 20h jotee. Ci jigéen ñi, ci wàllum football ba tey, Sénégal Nigéria lay dajeel bu 20h jotee. Gaynde Sénégal kon ci journée bu njëkk bi jotuñoo joué ndax poule A3 la, Maroc lañu bokkal poule bi. Démb Oumy Diop ci wàllum natation, wàllum fey, Safietou Goudiaby bëre ci jigéen ñi, ñoom ñaar yëpp am médaille de bronze. Ba tax na Sénégal léegi juróom-ñaari médaille la am, ñaari nekk médaille d'argent, mu doon juróom médaille de bronze la délégation bi amagum foofule ca Accra. Jeux africains yi kon di wéy.
Wax ci leneen jëm ci équipe nationale U23 bu Sénégal, amagul nag entraîneur.
Précision boobule kon président fédération sénégalaise bu football moo ko def, maître Augustin Senghor, daal di indi tamit ay leeral ci lu ñu tàbb ñu bees kon ci ay sélectionneur ci équipe nationale yu Sénégal, ci wàllum équipe nationale locale U20 ak U17. Ñaan ceek Soda Thiam.
Njiital fédération sénégalaise de football daal dina indi ay leeral ci lu jëm ci poste sélectionneur équipe bu U23 bi. Maître Augustin Senghor di ñu xamal ni joxaguñ ko Pape Bouna Thiaw.
Tey xëj na li may leeral rek, parce que dama dégg ci kay taskati xibaar ñu ne Pape Thiaw moo yor U23 yi.
Ci li nga xam ne ñun DTN joxoon nañu ko pour ñu valider ko, loolu nekkagu ci, xëj na luy ñëw la, mais ñun yëgaguñ ko, donc du loo xam ne décidé nañ ko.
Waaye nag lu jëm ci yeneen poste sélectionneur yi, moom patron Fédération sénégalaise de football xamal ñu ne li war rek lan ci def.
Mais yeneen attelage yëpp liñ Mayacine Mar DTN soumettre nañu ko, discuter nañ si nag lu yàgga, mais ñu mujjee ko valider. Muy lan que dañuy continuer suñu politique bi nga xam ne mooy continuité bi may wax. Képp koo xam ne da nga yor équipe, bu équipe bi màggee jàll ci beneen catégorie, yow entraîneur bi nga topp ko ba egg ci mag yi. Man ñun daal noonu la ñuy mun def, parce que continuité dafa am solo, mooy tax mu am waajtaay. Donc loolu ñu ngi ci.
Fi mu nekk nii nag kon Pape Bouna Thiaw dafay daal di wëy di ànd ak Aliou Cissé ci sélection A bi. Lu jëm nag ci poste sélectionneur beach soccer bi boobu nag ba léegi waxagun ci lu leer.
Soda Thiam.
Officiellement.
Soda Thiam, kon ñu fàttali ni ci équipe locale bi Souleymane Diallo mooy sélectionneur yi, U20 di Serigne Saliou Dia mi nekk jamono yi fële ca Accra. U17 yi Pape Ibrahima Faye moo ko yor. Ñu waxtaanee football local bi ak derby bu am solo bi amoon démb ci banlieue bu Ndakaaru. Affiche boo xamante ni match bu neexoon la, Guédiawaye daal di daan AS Pikine. Waaye lu ñuul ci soow mi mooy ay violence yu nga xamante ne gis nañ ko, gis ne ay supporters yoo xamante ni amee nañ sax gaañu gaañu ci match boobule. Donte sax préfet bi, Ligue sénégalaise de football professionnel, ñaari équipe yi yëpp laata match bi def nañ sensibilisation ngir fair play. Lu tax kon ñuy wéy di nemmeeku ay xeetu violence yi ni mel? Laaj nañ ko Mamadou Diop mi yor kon wàllum organisation bi ci GFC, ñoom ñoo doon dalal démb match bi.
Joué nañ match bu neex, ñu gagné leen 2 buts à 0. Mënoon nañ leen sa dóor lu ëpp loolu. Mais toujours aussi tim que ne c'est la banlieue qui gagne. Pikine Guédiawaye ñooy joué, ñooy derby Sénégal léegi. Mais joué nañ ko, jeex na. Supporter Pikine même bu amee yenn échauffourée, mais teewul dem nañ, on comprend, on comprend parce que c'est le sport quoi. Vraiment ñun Guédiawaye Pikine ay doomu ndey lañ. Banlieue la, derby la, jeex na, Guédiawaye gagné na, bon, avec la manière.
Mais justement, il y a un travail à faire ah bi gis nañu c'était un peu tendu malgré que supporters yi wax nañu, comité supporters yi ñaari côté yëpp, mais on a vu que ba tey c'est tendu ah.
Waaw, boo gisee configuration stade Amadou Barry dafa naqaree organisé, parce que fu nekk nit mun na fa tëb jaar. Nekkul stade yoo xam ne dafa kawe am sécurité pleinement. Malgré que géeju entraîneur, directeur stade bi mi ngi def lu mu mën. Ministère jàppale woon na ko. Maa ngi koy félicité di ko encouragé, muy Thiam, le directeur stade bi actuel. Mi ngi def lu mu mën, mais doyul, mais doyul. Waaw, mais doyul. Ñi ngi ñaan, mais doyul. Kon donc organiser fii, man en tant que organisateur, ñëpp xam nañ ne championnat Sénégal organiser Amadou Barry moo gën a metti.
Kooku di Mamadou Diop kon doon organiser match boobu lay démb. Waaw, gis nañ ne vraiment.
Waa jaa ngi ko topp rek naa yaay naa la.
Waaw, ba derby moom soo ko gañee moom match bu am solo ci année bi.
Am na solo.
Waaw, li ñaaw daal ci mbir yi mooy violence yi. Waa gis nañ tamit bi ñu génnee stade bi, ñi amoon nañ jafe-jafe pour ñibbi ndax ay affrontement yi amoon. Loolu quand même.
Yooyu moom war nañ koy moytu, xam ne football fa la da ngay gagné tey, suba ñu gagné la.
Alors que Guédiawaye ak Pikine ñoom ay dëkkandoo lañu, benn lañu.
Doomu ndey lañu.
Angleterre, 28e journée Premier League, Chelsea mooy daje ak Newcastle 20h. Chelsea mooy équipe bu Nicolas Jackson, El Hadj Ndiogo.
Wax ci ministre des transports aériens Antoine Mbengue, moom dikk waa Morolan stade bu méngoog jamono.
Yëkkati kàddu yooyu la kon ci ab tournoi biñ ko jagleel, mooy parrain bi Antoine Mbengue kon daal di profité tamit sàkku ci ndaw ñi ñu bàyyi bépp xeetu violence. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
ASC Luxus bu Fulum doon daje ak ASC Santa Maria bu Tivin Tàngoor, di ñaari ASC yoo xamante ne ci biir Morolan la ñu nekk. Football bu rafet, ku ci nekk jox cër moroomam, ñu football 90 minutes, kenn dugalul. Bi ñu demee ci teg dóor yi, teg dóor yu metti la doon, ndaxte ñëpp tiire nañ ba ñu dooraat, ñuy tiire woon sax commencé tiire waat ndax série de penalty bu metti. Ci mujjantal gi nag, Luxus bu Fulum moo dugal 13 bal, ASC Tivin Tàngoor dugal 12. Luxus jël ndam li ci kanamu ministre des transports aériens di Antoine Mbengue, rafetlu lool taxawaayu ndaw waa Morolan.
Ngi leen di gërëm également pour cette belle finale, ndax joué nañ ko ak fair play, ñu dem série de penalty, dem ngeen ku ne wane na jàmbartem. Heureusement, il y a un gagnant, mais c'est tout Morolan qui gagne. Luxus dafa gagné pour Morolan. Tibin Tangor n'a pas démérité. Tibin Tangor a montré que le sport fair play rek la mën a àndal. Kon boog ñu ngi leen di féliciter yéen ñëpp. J'ai tenu à récompenser tout le monde pour wane ni rek li ñu boole mooy liy defar gox gi.
Ci final bi, ñaax na ndaw ñi ñu moytu bu baax lu jëm ci wàllu violence.
Di ñaan bu leen kenn woo ci lu dul jàmm pendant la campagne électorale qui vient de démarrer. Ku ne mën naa am fu mu far, mais ku ne na ci demee xel, bu kenn dugg ci violence.
Ministre des transports aériens di Antoine Mbengue nag nee na dégg na bu baax njàmbatu ndaw ñi.
Nee nañ stade bu bees bu mel ni stade Ngalandou Diouf wala stade bu Mbaaw yu mel noonu la ñu bëgg.
Tëngéej ak Mbaaw, loolu jot na pour gars yi jàppale ñu si. Lu jar a wax ci ñu doxal.
Waaye nee na dina ci xar tànk tubéyam ba Morolan am stade bu bees tàq. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Ndiogu, fii la ñuy yem ci tàggat.
Jaajëf Youssouf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen di may li ci yéenekaay
yi. Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Campagne électorale bi tàmbalee jaaxle, yéenekaay yi xëy di jeqi. Bi L'Observateur, 19 candidat yi soobu ci géew bi la topp seen bés bu njëkk ci campagne bi. Ku ci nekk ci ñoom wax ñu fa nga newoon ak la nga fa newoon. Mi ngi ñuy wax ne ñoom candidat yi siiwal nañu seeni programme, mu di ay programme yu neex lool ci dégg-dégg, digge yu rëy, yéene yu rafet, waaye bi fi mu nekk ni amul kenn ci ñoom ku leeral koppar yi muy jëmale ay diggéem fan la koy jëlee. Lii quotidien nañu 19 candidat yi ci Ndakaaru fi la ñu tàmbalee seenub campagne. Les Échos nañu mu di campagne bu tàmbalee ci fitna, ne démb ci Parcelles Assainies xeetu ngànnaay bu nekk génn na fa, ay xeer, ay paaka, ay jaasi, ay bali fital sax. Journal bi nee nañu tàkk nañu démb ca Parcelles Assainies ci jàppante bu fa amoon ci diggante ñiy jàppal tànk Amadou Ba ak farando yu Bassirou Diomaye Faye. Kii di Khalifa Ababacar Sall, journal bi mi ngi ñuy xamal ne ab karawaanam la ñu dogale ca Dakar Plateau, attaqué leen, ñoom it ñu fayu. Bi gën a dee nag, Les Échos nee nañu ca siège bu APR fa la xewe, ay garde corps ak i nervi ki force de défense et de sécurité yi ñoo fa doon jàppante. Bés bi Le Jour nañu démb bu dul woon ak gendarmerie kon caaf dina xam ci ndaje mi Amadou Ba bëggoon àndoon ko ak ñi ñu naan les marrons du feu, te terewul am na ay xeexoo yu amoon ci diggante militant yu Benno yi ak yu Jomaay yi. Enquête dina kay nañu fa campagne ba dooree ak fa dóorante tàmbalee benn la. Ñi ànd ak Jomaay, enquête nee nañu wane nañu démb seen doole ca terrain akapes ba ca Parcelles Assainies. Journal lay fa nañu ngan di maami mobilisation la ñu def, waaye nag du coalition bu ndaw, ndax bari nay kàngami politique yu ñu ràññee lool ci géopolitique bi, ñu buub seeni kaake, dajale seeni kalma njangaan fa boog seeni dëbës dem fekki coalition Jomaay président. Walf Quotidien bind ne Pastef toj na Parcelles Assainies démb. Candidat beneen bu Walf Quotidien xëy ci xët mu njëkk mooy benn candidat bu jigéen bi ci terrain bi di ko ñàkkante ak góor ñi, muy Anta Babacar Ngom borom ax. Walf Quotidien nañu moom Anta Babacar Ngom li mu bëgg bu ko amee màggee di ci géopolitique bi yëpp lay yóbbu à la retraite. Candidat bii di Déthié Fall, njiital coalition Déthié président, Walf Quotidien nee nañu caaxaanul, mi ngi ci kaw gaañ. Li tax journal bi wax ko, nee nañu mooy jànge nañu ci programme mu ne bu falo lii di détournement deniers publics dafay jeex ci réew mi, diggée ne da koy criminaliser. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, Direct News mi ngi laaj ci xëtamu njëkk: est-ce que ñi mu bokkal APR wanuñu ko ginnaaw? Tribune na ko ahakay, moom Amadou Ba ministre dañ ko boycotté, ne keroog ba muy tàmbali ab campagne am benn ministre de la République kese la ñu gis ci wetam. Les Échos mel ni ko koy dëggal, ndax bind na ci xëtamu njëkk ne responsable APR yi ëpp doole dañoo buudee Amadou Ba wan ko ginnaaw. Moo waral ba keroog ba muy présenté ab programme am gisuñu benn responsable bu mag ci APR bu fa teewoon. Responsable nationaux yeeg responsable locaux yi dañoo fase seeni loxo toog di ko seetaan. Meeting bi ñu amoon yéene organisé ko ca Mbàkke annulé nañu ko, comité électoral ba ca Kaffrine tas nañu ko. Point Actu gis ne moom Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, ay ñoñam yi ko waroon a dooleel ñoo ko far di néewal doole, ne bu weesoo ministre Abdou Karim Fofana ak ministre Pape Malick Ndour, amul benn ministre bu ko teewaloon keroog ba muy présenté programme am. Zahra Iyane Thiam ne ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi bu dee dañoo am beneen candidat bu bokkut ak Amadou Ba nañ ñu ko wax. Ñu wax ci li journal L'As xëy di waxtaan ak ñun, mu di décret bi convoqué corps électoral bi ngir ñu organiser élection présidentielle yi 24 mars 2024. Bu Cour suprême annulé décret boobee, lan mooy xew? Tribune nañu bu ñëpp mel ne Bougane Gueye Dany du am, ndax moom boroom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany nee na processus électoral bi ñu nekk nii du ñu nangu baa ñuy seetaan dara di ko bloqué, lu mu jar rek jaral na leen ko. Ñu jaare fa dellu ci L'Observateur, xooli fa ñaari mbir yu yéeme. Ubbil journal bi. Benn bi mooy ay wuyu yu songu minibus Tata ligne 37 bi ci VDN 3 bi ba faat sëfër ba ca nekkoon. Ñaareel ba mooy waa ji ñu naan Paul Sara Faye dafa bëggoon a rey baayam Pape Malick Faye, ndax nee na baay ba day doxaan jabari jàmbur.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax. Mbokk yi, foofu li ñu yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñuy gërëm bu baax Mama Soukane, chef d'édition. Léegi léegi ni ñu koy defee boobaak léegi, journal de la campagne, ñu ci ànd ak Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Kon ñu jébale la ngay nga doxal.
D'accord. Seen programme li ci des nag tey lañ koy wéyal, ñu ànd ceeg Nafissatou Sylla.
Caravane yu candidat yi di déplacé wu tey jile ci réew mi yépp ngir daal di saafonteek askan wi, waaye tamit ak seeni militant. Aliou Mamadou Dia bu PUR moom tey jile Pikine la nar a doxantu ak li ko wër. Ci yooyee jamono nag ay woto yu Serigne Mboup di wër Ndakaaru. Trajet bi nag ñu jàpp ko diggante Sandaga ba Castor, di ko dalee tey ci suba bi 9h jotee.
Coalition Khalifa Sall président moom Rufisque lay wutali ci bu 14h jotee, waaye fas yéene taxaw ci ay points yu stratégique ngir daal di séddale ay prospectus. Professeur Daouda Ndiaye nag moom fas na yéene dem seeti waa Parcelles ak Guédiawaye. Caravane bi nag départ na ci bu 10h30 jotee. Bërëb yi mu tànn bokk ci Gounass ak Wakhinane, mu war fa egg nag ci bu 16h30 jotee. Cortège candidat bi di Bassirou Diomaye Faye moom tamit dina utali Pikine, tàmbale na ko nag ci suba bi 10h jotee. Député bi di Thierno Alassane Sall nag moom dëkk yi di Pout ak Thiès la nar a utali ci bés bile. Papa Djibril Fall jox rendez-vous ay ñoñam ca Pikine ak Guédiawaye, waaye tamit Parcelles Assainies ci bu 13h jotee. Ci programme bi mu nar a taxaw nag ci yenn ci ay bërëb ngir daal di fay séddale ay flyers. Caravane Mamadou Lamine Diallo nag moom wutali na Saloum, ndax Kaolack, Nioro, Ndofane ak Medina Sabax lañ koy séentu. Militant yi fas yéene def porte à porte ngir waxtaan ak askan yi dëkkee ca gox yooyee. Caravane Mamadou Lamine Diallo nag amaana mu mbëkkanteek caravane coalition Déthié président foofe ca Saloum, ndax ñoomi tamit ci seen parcours bokk na ci Nioro, Kaolack ak Ndofane. Candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba moom ñu ngi koy xaarandi ca Mbàkke ngir mu amal fa am meeting bu mag. Agenda électoral bi nag dañ koy jeexal ak Idrissa Seck, moom tey jile caravane am du génn fa mu cosaanoo, Thiès boobe la bëgg xuusaat bu baax a baax.
Jërëjëf Nafissatou Sila. Ali Bandel ñaa, maa ngi lay nuyu.
Fama Dione, maa ngi lay fay.
Yaa ñu teewal ca Matam. Campagne bi, ni mu ko waxee sànq, tàmbali na week-end gi ñu génn ci Ndakaaru ak yenn ci ay gox ci biir réew mi. Ndax Matam mbir yi tàmbali na foofu?
Da nga yaakaar ni sax dara xewul ci gox bi, ndax du benn yëngu-yëngu lu dul ki nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ni démb la waroon ñëw yëngal région bi, waaye natt daf cee dugg, ndax kilifa diine gu mag ca Matam dafa nekkoon ci ab dëj. Moo tax mu daal di fomm lépp luy yëngu-yëngu yi nga xamante ni bokkoon na ci programme am, daal di koy yemale rek ci ay jaale laata muy génn région de Matam wutali département bu Podor. Lu dul moom, yeneen 18 candidat yi bokk ci jongante yi, du benn ci ñoom, kenn ci ñoom ki nga xamante ni ñëw na Matam wala sax programmé nañu, maanaam ñu ko fii xaarandi. Beneen élément bi nga xamante ni itam nemmeeku nañ ko, c'est que bi ñu dooree campagne bi, ni nga ko waxee ci week-end bi ba léegi, amul benn mbër bu fi samp ab comité électoral, amul benn assemblée générale ci wàllum politique, amul itam benn jéego bi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku wala dégg ko fi te mu jëm ci wàllu li nga xamante ni moo di campagne électorale bi. Léegi-léegi nag jot naa xibaar tey ci ngoon farandoo Diomaye président fas yéene nañu amal ak benn caravane ci biir Ourossogui. Xibaar la bi nga xamante ni kenn ci kilifa yi ñoo ma ko jox léegi-léegi. Lu dul loolu daal amul benn yëngu. Beneen mbir itam bi nga xam ni daanoon naa ko seetlu bu campagne électorale doon tàmbali, mu di campagne d'animation wala campagne d'affichage, mbedd yi ngay gis yenn photo candidat yi, waaye bi la yoon ñetteelu fan tey du benn photo candidat bu ñu taf ci mur wala poteau wala ci ay oto. Maanaam daal ci gàttal, région de Matam dafa mel ni dara dara xewagul bi ñu tooree yëf yi ba tey.
Pourtant Matam, Bandel, électorat bi dafa am solo loolu. Lan nga jàpp ni moo waral loolu?
Waaw, bon, dafa am solo tellement que foog ma ñëwaat ci beneen mbir, ndax xam nga diwaanu Matam dafa am particularité, ndax ñi farandoo nguur gi souvent ñoo doon gën a mën a yëngal, ndax fii daanaka kilifa yëpp ñu ci gën a bëri ñi, voilà, ñi amee ndombal tànk, ñoom ñëpp ci camp Macky Sall la ñu far. Waaye mun naa la wax ni lu dul ñaar wala ñetti maire yi nga xam ne dañoo résident, mboolem maire yi gox yi sax nekkuñu Matam jamono yi, waxaale wu ma nag DG yeeg ministre yi. Maanaam daal rien, absolument rien, dara yëngu fi am, te itam amul benn jéego sax buy mun a bu lay mën a xamal ni sax ñu ngi am na lu ñuy dëgmal lu xaw a sérieux daal.
Doy na waar. Jërëjëf Ali Bandel Niang, suñu ndaw foofee ca Matam. Ñu jox kàddu gi nag Sénégal ya nekk ca bitim réew, jaarale ko ci rubrique bi ñoo tuddee diaspora. Tey nag ñu defu taxaw ca Maroc, fa nga xamante ni moo di Casablanca. Suñu naataango Mohamed Lamine Pen moom ay at a ngi nii fa la dëkk, ñu dikkaat nag ci li ñuy xaar ci candidat yi, ñu déglu ko.
Di ñaan élection yu dal, élection yu dal ngir ñu mën a gis candidat yi, kenn ku ci nekk lan lay proposer Sénégalais yi. Waaye ñun nag, ñun ñu dëkkee ci diaspora bi, ñi ngi xaarandi ci candidat yi gis ay programme yu leer, ay programme yu ñuy wax ci wàllum suñu dundin ñun. Ndax su ma jëlee rek ci misaal, ñun ñi dëkkee fii ci Maroc, sénégalais yi dañuy am jafe-jafe yu mag a mag a mag ci wàllum këyit, ñu koy wax carte séjour.
Carte séjour boobu noonu, pour nga am ko dafa jafe lool ci sénégalais yu bëree bëri bëri bëri, ndax yiñ ci laaj yu ci bëri, sunu autorités yi dañuy bëgg ñu koy yombalal. Léegi nag ñu bëggoon ci programme yi déglu candidat yi, waaye gis ci seeni ay programme ay saafara ci ñoom suñu ñëwee ci réew mi, ki ko war a yor, taxawaayam, doxalinam ci wàllu woowu, jëflante dëkk ak dëkk, ngir ñun suñu ay nekkin tamit gën a mën a ñoŋ ci diaspora bi. Moo xam nag Afrique la, moo xam Europe, moo xam Amérique, moo xam Asie, ak fu mu mën a doon rek, fu Sénégalais di yeewoo mën a gis boppam bu baax a baax a baax a baax ci doxalinu dëkk woowu, ngir ñuy mën di dimbali suñu ñoñ sénégalais, askan wi ñu bàyyi suñu gannaaw. Bu loolu weesoo yi tamit, président bi di ñëw, ñi ngi xaarandi ci moom mu doon président de tous les sénégalais, président buy uuf askan wi yépp, yërëm sénégalais yi, ngir xel yi mën a dal, xol yi mën a féex, waaye poche yi tamit mën a fees.
Jërëjëf Mouhamed Lamine Pène, doonu ko sénégalais dëkk foofee ca Casablanca ci royaume du Maroc. Benn waxtu tegal 42 simili. Dañuy woyal ba léegi xibaar yi ñeel campagne électorale bile. Candidat bu coalition Diomaye Président, Bassirou Diomaye Faye, ci programme bi nga xamante ni mi ngi ko doon xamle ay bés gi week-end gi ñu génn, wax na ni dina am ab réforme jëm ci xaalis.
Kay dañ koy jéem a xool nu ñu koy gën a defaraatee rek. Mais amuñu benn problème, mu ngi def liggéeyam. Ci war xaalis moom ci boppam. Xaalis ci boppam soxla luñ ko doyee mooy mu dimbale nit ñi ndax koom-koom bi jëm kanam, parce que li am solo mooy koom-koom bi ci boppam, mbay mi, li ñuy wax transport bi, industrie bi, loolu yooyu la ñuy wax, loolu mooy économie, koom-koom dëgg-dëgg. Xaalis bi da koy kii rek, da koy àndandoo la rek, àndandoo la. Dafa am lu ñu ci def. Waaw, te loolu muy xaalis bi ñu yoreen fi mu ngi def liggéeyam.
Jamono jooju ñuy wax waxi xaalisu boppam Sénégal, réew yi nga xamante ne ñoo bokk ci CEDEAO amoon nañu mbëbët mooy indi ab monnaie. Monnaie boobu ñu ko waroon tuddee ECO. Projet bi ba léegi daana ko antoogul. Nan nga jàngatee diggante boobu, Sénégal bokk CEDEAO am mbébétu am monnaie unique ci zone bi, ba noppi ñun ñu bëgg am suñu monnaie bopp?
Voilà, loolu mooy problème bi, parce que fi ñu toll dañu war a avancer. Maanaam Afrique, ñëpp xam nañu Afrique bu ñu nekk, bu ñu bennoowul, booloowul, du ñu mën a dem. Waaw, seen dem dina yéex te dina jafe lool. Moo tax fi ñu toll ñu ne nañu booloo ñu dem, te booloo dem boobu fi ñu toll, xaalis bi ñu yoree def na ci lu bari, ndaxte boo xoolee juróom-ñetti réew Afrique sowu jant ñoo seq xaalis boobu. Juróom-ñetti yooyu mooy ñuy wax UEMOA. Ñooñu nag ñoo bëgg ànd ak yeneen juróom-ñaari réew pour créer li ñuy wax ECO. ECO léegi nag, boo fekkee da ngaa bëgg a créer benn monnaie nationale, da ngay dellu ginnaaw. Ñu dellu ginnaaw lay doon. Donc suñ toll CFA bi ñu yore ak juróom-ñetti réew yu ko solo, loolu pas bu rëy la. Dañ ciy def ñeneen fekk ñeneen ñi rek. Ñeneen di ñu fekk si rek ñu créer ECO.
Comme dañuy wax libre circulation des personnes et des biens, koppar bi nekk benn yoon.
Voilà, fi ñu toll nii ñu ngi am CFA bi ak UEMOA.
Ñu ngi am libre circulation des biens et des personnes. Te CFA bi, li ci am solo mooy CFA bi toll, xam nga dañu naan xaalis ci boppam ñetti fonction lay jouer, maanaam day permettre ñu xayma alal, day permettre aussi alal ji circuler, day permettre aussi ñu mën a denc alal. Denc alal boobu ci ñun économie si lu am solo la, xaalis mën a téye alal. Te fi ñu toll, xaalis CFA dafa am valeur ba nga xam ni boo réewu Afrique yu wër ñëpp, Nigéria, Ghana, ñu foo dem ci CFA dañ la koy laaj, dañ koy xëccoo, dañ koy laaj. Donc suñu xaalis baax na, amul benn problème. Xanaa ñu defaraat ko rek, waaye soxlawu ñu créer monnaie nationale.
Jërëjëf. Jërëjëf professeur Amath Ndiaye, nekk ku xam-xamam màcc ci wàllum koom. Ñu woyal kon mbokk yi ci xibaar yi ñeel campagne électorale.
Ngom ngi judd ci atum 1984 ca Malika. Mu nekk doom ki nga xamante ni moo di Babacar Ngom, nekk ki sos Sedima. Ndawam yëpp nag mu daal di koy def seen tool bu mag ba nekkee ca Malika. Anta Babacar Ngom nag jot a jàngee fële ca Canada. Foofee nag la amee master 1 ci économie, mu dellu defaat master 2 ci wàllu management international fële ca France. La am diplôme am bi ci wàllum science politique ca Paris. Ba mu dellu see nag fii ci Sénégal, mu daal di gérer li nga xamante ni moo di direction générale bu groupe avicole bi di Sedima. Ci juin atum 2023 mu daal di sos li nga xamante ni moo di Mouvement alternative pour la relève citoyenne. Ci noonee nag ci la daal di annoncé ne dina samp ndëndëm ci jeexital weeru mois août. Mu nekk nag candidate ci élection yi ñu jàppoon ci février 2024. Ndaw si nga xamante ni am na ñaari bant, moo nekk ba fii benn jigéen boo xamante ni moom rek moo bokk ci langue élection falum njiitum réew mi 24 ci weeru mars bi. Tey nag njiitu Mouvement alternative pour la relève citoyenne bëgg na nag lu ni mel daal di soppeeku. Tey tamit bëgg na def lu wuteeg li nga xamante ni ñi ko fi jiitu def nañ ko, ci mel ni Diouma Dieng Diakhaté ak Amsatou Sow Sidibé. Mu nekk ay jigéen ñu nga xamante ni ñoom rek ñoo dëggal seen bopp bokk ci ay élection présidentielle fii ci Sénégal.
Dafa jot ñun ndaw ñi, ñun jigéen ñi, ñun liggéeykat yi, ñu taxaw dëggal suñu bopp te bàyyi dénkaane suñu ëllëg, ndaxte dañoo yàgg ci ay loxo yu fajul suñu aajo. Mbokki Sénégal, li jiitu ci sama.
Bu fekkente ne am na ay courrier yoo xam ne dafa jógee sama bureau aussi yi ma war signé, ma signé ko. Mais et puis après, hop, campagne. Xam nga campagne nag dafa laaj dynamisme, dafa laaj forme. Donc damay def tuuti sport, en général une heure de sport avant may génn sama kër. Et après du ma defee sport bu pare rek, tegu naa ci yoon bi nag, dugg ci dëkk bi, dugg ci réew mi, wax ak Sénégalais yi.
Candidat bu nekk fa bëgg na dem fu nekk ci biir réew mi. Lu mel noonu nag, noo koy coordonné ba nga xam ne boo egg dëkk sàngam dinañ xam ne yow yaa ngi ñëw?
Waaw, man déjà dama yore parti bu mag ba pare yore coalition bu mag, te xam nga man nitu terrain la, parce que yàgg naa jiite quand même ay parti politique wala ma topp ci ginnaaw leader politique di ànd ak moom di campagne électorale. Donc campagne du lu bees ci man. Loolu moo tax am naa expérience bi. Te wax dëgg Yàlla, suñu coalition bi ñu ngi ci 46 départements yëpp nekk ci diaspora bi. Donc itinéraire bi nga xam ne ko tracé, directoire bi tracé ko, ñoom dañ ma sant defal lii, defal lii, jaaral fii. Fañ ma wax jaaral fa nag, tout le temps bala ma faa dem dina fekk ñoom ñu préparé lépp, jël disposition yëpp ba nga xam ne du ma ñëwee léppay rafet.
Ndax tamit waajaloon ngeen seen bopp ba nga xamante ne bu ngeen yemee ci jëya wala ay sànni xeer mbaa ay yuuxu yu tar yu ni mel, ndax am ngeen ci ay pexe yu nga xam ne matukaay jël ngeen ko laata ngeen di dem ci yenn bërëb yi wala yenn cortège yi wala yenn li nga xamante ne moom mooy meeting yi?
Waaw, xam nga incident yooyu moom ak campagne électorale souvent mën na am, waaye nag du lu ñuy xaar, ndaxte du lu ñuy souhaité aussi, parce que quand même campagne ku nekk war nga mën a dox sa yoon, dugg ci dëkk bi, waxtaan ak Sénégalais yi, wax li nga xalaat, wax li nga bëgg a def, ku nekk déglu la, parce que Sénégalais rek ñoo mën a fal président de la République. Waaye loolu jarul xeex, jarul xiiroo, jarul ngaayo. En tout cas ñun duñu attaqué kenn, waaye nag wax dëgg Yàlla, ku dem ba bëgg ñu attaqué moom, dañuy défendre suñu bopp. Mais dama yaakaar ne fii ba ñu commencé campagne ba léegi nag loolu amagul, te ma jàpp ne loolu warul am, ndaxte Sénégal nag dëkku démocratie la ak dëkku liberté. Ku nekk rek war nga mën a défendre sa projet.
Xam nga meeting ku ko wax wala cortège campagne mooy sonorisation, nga teg musique buy wax ay message wala musique yu ni mel. Boo demee ci dëkk yi nga xamante ne dëkku diine la, ndax yooyu waajal ngeen que bu ngeen fa eggee nan ngeen di doxalee ak nit ñi mën leen a dégg ak ñi nga xam ne mooy woo mbooloo mi ci mbedd yi, ci biir koñ yi ñu mën a génn?
Waaw, bu ñu demee ci këru diine yi moom, wax dëgg Yàlla, musique moom amu fa place. Donc kër diine moom bu ñu fa demee dañuy dem, dañuy sellal, ndax loolu la laaj, dañ leen di jox seen wàccuwaay, parce que kër diine dafa am lu mu laaj, am lu mu moom, te loolu dañ ko war a jox ba mat sax. Maa ngi nuyu au passage kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. La ci des nag mooy fépp fu ñu jaar, xam nga nag man dama am chance, pratiquement woykatu Sénégal yëpp woy nañ ma. Kon nag Malick Gakou moom teg woy boo xam ne ni def ko concerné lu yomb la Sénégal. Ci loolu nag la xale yi di fo di ko teg, di ci génneel bànneex ba pare di ci woo xale yi, di ci woo ñëpp ñëw Jege sama cortège ba pare profité ci occasion bi déglu sama message.
Waaw, yow ci sa bopp, ndax yaa ngi seetlu sa moroomu candidat yi ni ñu mobiliser mbooloo mu bari bi nekk ci seen ginnaaw, ndax loolu tamit amoo ci ak jaaxle?
Man awma ci benn jaaxle parce que man dama jàpp ne kenn ëpp ma mbooloo en fonction objectif yi ma am ci communication bi, ndax damay def communication populaire wala communication stratégique juste pour faire lancer un message, wala communication sectorielle wala communautaire, ak bu mu ci mën di am rek, mbooloo moom laaj war naa ko mën a indi. Mën naa def meeting, mën naa def caravane yu mag a mag a mag, ndax am naa mbooloo te sama coalition mayor aussi nekk na coalition boo xam ne nii ñoom mbooloo rek ñoo ci nekk. Kon nag loolu mënumaa tiital ci benn candidat ba nga xam ne ni mi ngi nekk ak man ci langue politique bi tey.
Waaw, su ngeen di campagne ba waxtu ndogu jot, ndax da ngeen dem dugg ci biir tàngana yi pour ndogu wala dan ngeen di def?
Waaye yow DJ nag, yaa ngi may wax lu ma neex parce que Tàngana moom, ñun man doomu banlieue laa, doomu Pikine laa, doomu Guédiawaye laa. Tàngana moom rek laa xam, laa miin, te duma ko mos a bàyyi. Fu ma ko rombit dinaa fa ne puqus, dugg fa, góox fa sama ñaari kaas, dëgg fa sama pain, ba pare nag xoolaat fële. Ginnaaw bu ma tabaxee Sénégal bu bees, mooy fii Sénégal, képp koo xam ne da nga jël alalu réew mi, muy démb, muy barki démb, ak foo mën di.
94 FM.
Jaaree ko ci mbégte mu rëy, DSL jàppoo sellal liggéey, ñu ràññee ko ci markam yu mag yi nga xam ne dañu ko ràññee ci àdduna bi, tubaab bi naan ko marque de renommée internationale. Inco Tool ak Dekakila ñoo leen di yëgal ouverture showroom bu mag bi ca Parcelles Assainies, en face police bi, doon espace bu bees, espace bu yanj, mën leen a offrir une expérience unique d'achat, maanaam loo bëgg jënd, boo ñëwee foofu xam ni jënd fii la gën a yombee. Di ngeen fa fekk marque bi di Dekakila ak sa large gamme d'électroménager innovants et performants, nga xam ni nag day transformer sa quotidien, sa dund ci boppam lay changer. Am nañu ay réfrigérateur, ay congélateur ci bépp taille, ay cuisinière à gaz wala cuisinière électrique, ay four à micro-ondes, ay machine à laver, ay mixeur, ay grille-pain, bouilloire, ay machine à café, ay robot de cuisine. Moo ne yéen, robot yi wàcc nañ ci Sénégal di Dekakila ko fi indi. Ay mobilier waañ pour seeni projet de plomberie ak sanitaire, DSL plomberie moo leen indil ay robinet yoo xam ni machallah, ay baignoire, ay évier, ay toilettes, ay jacuzzi, ay accessoires pour salle de bain, ay tuyaux ak ay raccords, coude, pex, galva, pour ay solutions durables et de qualité. Et pour les amateurs de bricolage nag, kenn fàttewu leen. Ne manquez surtout pas notre sélection d'outils Inco, reconnus pour leur fiabilité. Venez nous rendre visite à Inco Parcelles Assainies, en face de la police. Ku ci bëgg am lu la leer, 78 604 51 51 wala 77 750 32 05 wala 78 711 87 58 wala 77 711 87 51.
Ni ñu ko daan defee at bu jot, Soumari.com dina leen gungewaat si koor gi en vous proposant tous les articles dont vous avez besoin, muy électronique, téléphone.